Maa ngi woon ci luy ubbee. Secret ubbikaay bii may bëgg a joxe nag, Amady, dafa bokk ci secret ubbikaay yi gën a efficace, parce que li gën a garaaw ci wàllu tëju moom mooy umu. Tëju ak umu bokkul. Tëju pàcc la ci biir umu. Mi ngi mel ne nga ne garab gi ak bànqaas yi, les branches. Garab gi mooy umu, les branches ci la tëju nekk, cat daf ci nekk, seytaane daf ci nekk, ak njabar daf ci nekk, loolu lépp daf ci nekk. Parce que nit ki bu umoo mooy amatul benn sécurité, maanaam système défense yi mu àndal ñoom ñëpp dañuy loof. Moo tax nit bu fekkee dafa umu, umu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bëri na ñu naan damaa umu, damaa umu, umu wuñ de. Umu musiba la, bëriwul ñu ci yegg, donte am na ñoo xam ne ña ngi ca digg mandig ma moom. Amady, nit ki bu umoo, ku ko liggéey jàpp ko, système défense yëpp dañuy nelaw. Nit ki bu umoo, cat daf koy gaaw a jàpp, rab da koy mën a dugg nice, seytaane da koy wëndeel nu mu ko neexee, parce que lan? Dafa umu. Ñaare boo umoo da ngay ñàkk sens. Fu nit di jaar di réussir, yow boo fa jaaree échec. Lu nit def ci am ndam, yow boo ca jaaree defet nga cay jële. Loolu mooy umu. Yàlla nañu Yàlla musal ci umu. Léegi nag Amady, secret bii may bëgg a joxe, maanaam lu tëju garaaw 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 garaaw, nit ki lu ak tëjoom metti metti, donte dafa yegg sax ba ci umu, boo ko defee moom dara ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala, dara mënul dox sa diggante ak tijjeeku. Lu say mbir jafe-jafe, mbokk mi, bol ne ma dem naa fee, seeti naa kee, seeti naa kële, sangoo naa lii, diwoo naa lii, takk naa lii, samay mbir di gën a dëgër. Lii amul genn tëju wala genn umu goo xam ne mën na koo résister, incha Allah. Nooy def? Da ngay dem ci ku mën a hadat, mu adatal la saw tur. Déglu leen bu baax li may wax attentivement, parce que mooy tax bu jàllee du ngeen soxlawaan naan lu mu waxoon. Amady, da ngay dem ci ku mën a adat, mu hadatal la saw tur cib sëriñ. Mbokk yi nag, attention, dafa am sew-sew bu nekk foofu. Ñu bari ñi ngi adat seeni tur di ko jëfandikoo, te la ñuy jëfandikoo du leen amal njariñ. Xam nga lu tax? Bu fekkee luy dox ci wàllu ubbeeku, wàllu cat ak yu ni mel, tur wa cay dox mooy tur wa ca làmmiñu nit ñi. Ci wàllu bayre, ci wàllu wërsëg, ci wàllu cat, tur wa cay dox mooy tur wa ca làmmiñu nit ñi, mais pas tur wa nga xam ne dañ la ko tudde te kenn wooyewu la ko, wala li ëpp ci nit ñi waxuñu la ko. Ci misaal, Jóob RFM mii tufliwuñ ci noppam Jóob RFM. Am na tur woo xam ne moom la ñu tufli ci noppam, te bañ ko cay tufli booba RFM amagul. Ndax Jóob moom yaakaar naa judduwul 2003, xanaa jiitu na ko. Waaw. Léegi nag tur woowu nga xam ne moom la ñu tufli ci noppam, léegi moom lay comparer ak Jóob RFM bi. Bu fekkee Jóob RFM bi moo ëpp lu ko nit ñiy woowe, bu demoon di ñaan lu ci wàllu cat, wala ci wàllu xaalis, wala ci wàllu bayre, wala ci wàllu ubbeeku yii, tur wi ko ñëpp di ñi ëpp di woowe muy Jóob RFM lay utiliser. Bu fekkee ci wàllu njabar, est-ce que yéen a ngi may dégg? Xam-xam bu doy waar laa leen di wax. Bu fekkee ci wàllu njabar wala ci wàllu rab, tur wi ñu tufli ci noppam, tur woowu lay utiliser. Te lii ma leen di wax, li tax ma koy settantal muy lu bari ci sëriñ si dañ koo xamul. Néewaana sëriñ bu lay laaj ndax dangaa am tur wuñ lay woowe ak tur woo xam ne moom lañ tufli ci sa nopp. Parce que ki lay liggéey, sa tur dëgg lay soxla ak sa turu ndey. Rab fi muy jaare mooy li ñu tufli ci sa nopp. Bu dee cat ak seytaane ak ubbeeku, wërsëg ak bayre, tur wi ci làmmiñ nit ñi foofu lay jaare. Même lii ma wax nii, ku ko xamul gisoo ko.
Xalaatal ci sa xel nga xiyaasu ndax lu xel mën a nangu la wala déet. Te boo demee ci téere yi gën a xóot ci wàllu asraar yi gën a xóot, lii ma wax nii ca ngay fekk ñu bind ko ci. Moo tax nag sëriñ si malheureusement ñu bari dinañ dem ci sëriñ mu ñaanal leen, sëriñ bi lam leen defal baax na, ñaan gu baax la, ñoom itam buñ ko jëfandikoo mën na leen a jariñ, mais tur wañ ca def moo dul wax. Xam nga nit ki ñëw ne la damaa bëgg ubbeeku, ñëpp di wooyee borom matt gi, borom matt gi, ñëpp àddina sépp borom matt gi lañ lay wooyee Amady. Nga dem ci sëriñ bi ne ko Moussa Ndiaye laa tudd, mu ñaanal la ci Moussa Ndiaye ci wàllu ubbeeku wala bayre wala tukki wala wërsëg wala cat, du la jàpp. Léegi nag bu fekkee sëriñ bi nga xam ne yeewu na am xam-xam, boo dikkee ñaari tur yépp lay jël. Buy xool lu jëm ci wàllu rab, lu jëm ci wàllu seytaane, buy xool lu jëm ci wàllu rab wala ak njabar, tur wi ñu tufli ci sa nopp lay jël. Bu lay ñaanal ci wàllu cat wala mu cay xool, wala ci wàllu wërsëg, wala ci wàllu bayre, wala ci wàllu tukki, wala ci wàllu liggéey, maanaam loo xam ne da nga ciy jëflanteeg nit ñi, tur wi la nit ñi di woowee woowa lay jëfandikoo. Léegi nag comme sëriñ su bari duñ ko xam, moo tax des fois ñu ñaanal la te ñaan giñ la ñaanal du dal. Moo tax yéen ñi may déglu ci rajo bi ak yéen ñi may seetaan, loolu yi bu ngeen dematee ci sëriñ si, même bu la ko sëriñ bi fàttee laaj, dee ko préciser ne ko man day Moussa Ndiaye la ñu tufli ci sama nopp, waaye Sénégal gépp àddina sépp li ëpp nag borom matt gi lañ may woowee. Waaw, am na ñoo xam ne seen biiri mbokk tur wañ leen di woowee ak tur wiñ leen di woowee ci public bi bokkul. Ci misaal, bu fekkee nii maanaam say mbokk nii lañ la tuddee, maanaam tur wi nga xam ne moom lañ tofli ci sa nopp, say mbokk tur woowu la ñu xam. Bu fekkee da ngaa am surnom wala nom public, nom boobu li ëpp ci public bi moom la ñuy wax. Léegi nag da ngay comparer, xam nga ne kon li public bi di wax mooy tur biñ la gën a woowee. Bu boobaa nag lépp loo soxla tamu laale ak public bi, tur woowa ngay jëfandikoo. Ama di lii du caaxaan, lu mat a xam la. Waaw, lu mat a xam la. Waaw, ma jox la ci beneen exemple bu gàtt. Bu fekkee par exemple ndongo ka mii, ndongo ka moo nekk ci carte d'identité am, boo demoon police am loo fay déposé, wala nga dem ci benn lieu boo xam ne dañ fay yëngu lu jëm ci wàllu këyit, bu fekkee waa RFM dañ laa xam ci ndongol Sëñ Tuuba, maanaam waa RFM yëpp par exemple ndongol Bamba lañ lay woowee, jëlal tur boobu sax, boobu baax na, boobu dal na. Waa RFM yëpp di la woowee ndongol Bamba. Boo demee foofa, boo dee déglu ndongal Bamba doo ko dégg, parce que foofu tur wi ci say këyit la ñu soxla, parce que moom nga leen présenté. Mais tey bu këyit yi jàllee dañ naan ah yow yaay ndongol Bamba kon. Léegi nag nom public bi mi ngi soog a def effet, parce que ñoom moom la ñu gën a xam. Mais bu dee këyit yi vrai nom bi la ñu xam. Moo tax fi ñu koy utiliser ak fi ñuy utiliser lee du bokk. Waaw, buñ la doon présenté ci rajo bi ak ci télé bi dañ naan ah ndongo kala de, waaye ñu gën koo xam ci ndongol Bamba, parce que ndongol Bamba li tax force ñu mentionné ko ci public bi moom la ñu xam. Moo tax lépp loo soxla tamu laale ak public bi, noo bi la public bi di woowe, noo boobu ngay utiliser. Li may leeral xam-xam bu am solo la bu mat a xam. Léegi nag kon ma dellu siwaat ci wàllu ubbeeku gi. Kon xam nga tur bi ngay jël mooy tur bi nga xam ne li ëpp ci nit ñi moom lañ lay woowe. Bu fekkee nag am nga ci sikk sàkk jiixi jaaxa, jëlal ñaari tur yépp nga def ko ci. Léegi da ngay adat saw tur, adat saw sant, adat ñaata an nga am, adat sa turu way jur wu jigéen aku santam, nga boole nombre bi. Nañu jël machine à calcul, bu ko defee ma ñu def les démonstrations. Est-ce que ndongo ka dañoo bokk ci émission bi sax? Léegi nañu adat Moussa Diop wala Moussa Ndiaye. Waaw, Léegi bu ñuy adat, adat bi nii lañ koy defee. Léegi damay jël Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye 32 ans la am. Amady Moussa Ndiaye 32 ans, yaayam Aminata Diop. Ndiaye ni ak Diobé ni kenn du mer. Moussa Ndiaye la tudd, 32 ans la am, yaayam Aminata Diop la tudd. Léegi nañ ko bind parce que secret bii ma leen di bëgg a jox dafa am solo, moo tax bëgguma ko surxu surxu. Léegi ñu bind Moussa Ndiaye 32 at, yaayam mi ngi tudd Aminata Diop. Ok, léegi nag bind naa ko ba mu leer ci yéen ñi seetaan. Gis ngeen li ma bind fii, Moussa Ndiaye 32 ans, yaayam Aminata Diop. Waaw, léegi nag lii la ñu bëgg a ñëw defal leen ci démonstration. Léegi nañu jël suñu machine à calcul. Yéen ñiy seetaan, yéen ñiy déglu itam, dina mel ne yéen a ngi seetaan parce que wax bi dina méngoo ak image bi. Léegi nañu adat Moussa, mim gi 40 la, 40 plus 6 waaw gi plus 300 muy siin su wow si plus 10. Alif gu ndaw ga ca kaw kenn du ko xadataale, yaa gi rek la ñuy jël, mooy 10, mooy yóbbaale alif gi booy adat Moussa. Léegi kon Moussa 356 a Njaay 3 muy jiim gi plus 1 muy alif gi ko xëcc plus 10 muy yaa gi. Léegi kon am nañ Moussa Ndiaye 370, am nañ Moussa Ndiaye 370. Léegi nag 370 dañ ciy plus 32. 32 lu tax ñu plus ko ci? Parce que Moussa Ndiaye mi 32 ans la am. Amady mi ngi leer. Moussa Ndiaye 32 ans, Moussa Ndiaye 370 la, mu am at yu toll ci 32 ans. 370 plus 32 égale 402. Léegi 402 bi mooy Moussa Ndiaye ak i atam. Léegi nu yaayam tudd Aminata Diop. Ñu dem 1 muy alif gi, 40 muy mim gi, 50 muy nuun gi, plus 5. Waa lan moo tax ma ne leen Aminata ba pare taggi ma adat ko 5? Parce que du taa tombe, he saqiir la. Mi ngi mel ne alif laam laam hoo, hoo googu 5 la. Amina, muslima, muhsina, Aminata, muslimata, muhsinata. Mais boo koy adat taa googu doo ko def 400, foofu 5 la, parce que du taa tombe mais hoo saqiir la. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Des fois nga gis kuy bind Aminata di ko bind taa tombe, taa tombe 400 la, 400 lay doon, te fii 5 la. 400 ak 5 nag yaa xëyti soree na, 400 ak 5 soree na. Waaw, 395 mooy soree na. Léegi kon Aminata adan nañ ko num sant Jóob, 3 plus 6 muy waaw gi plus 2. Léegi nag am naa nombre Moussa Ndiaye 32 ans, yaayam Aminata Diop. Total bi yëpp buñ ko boolee mooy 509. Total bi yëpp mooy 509. Léegi nag 509 bii nag laa soxla woon. Xam naa ki tudd Moussa Ndiaye, yaayam tudd Aminata Diop, mu am 32 ans di ma déglu, moom am na sens parce que adat bi ci moom la tombé. Léegi nag 509 boobu lan la koy bind? Daf koy bind wa alxaytu xalayka mahabbatan minni, wa alxaytu xalayka mahabbatan minni. Aaya boobu rek la koy bind, wa alxaytu xalayka mahabbatan minni, moom lay bind 509 muy adatu turam. Waxuma ñëpp 509 lañ koy bind de, adat bii ma jël laa référence oo. Yow sa adat ak say at ak sa turu way juru jigéen, adat ba mu la jox loola nga koy bind. Léegi nag bu ko bindee 509 di adatu Moussa Ndiaye, da ciy teg fa inna mahal husri yusran, inna mahal husri yusran, fa inna mahal husri yusran, inna mahal husri yusran. Moom itam mu bind ko même adat bi. Loolu boo demee ci sëriñ bi dina xam nu mu koy bindee. Sëriñ bi dina la bindal Wa alxaytu alayka mahabbatan minni yi ba mat sa nombre bi nga ko jox bi mu la génneel. Bu noppee bindal la fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran ba nombre bi mat, ñu tolloo ñoom ñaar. Léegi nag ñaar yi képp ngay bind, ñaar yi képp ngay bind. Mais nag ci ubbi ba mën na koo ubbee ginnaaw kun a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, mu teg ci salaatu ala nabi, ubbee ko fatiha. Bu noppee mu tëje ko salaatu ala nabi ak falaxeeg naasi muy muawisataani. Léegi nag lii bu noppee moom lay tëj. Mbokk yi, bu ko tëjee, déglu ma bu baax attentivement, déglu ma bu baax a baax a baax a baax. Wutal cuuraayu Liban, wutal koraay. Koraay mooy kii wateen yi, doomi wateen yi. Wutal sungufu was-wasoor ak parfum sikk wala misk original. Cuuraayu Liban, koraay, sungufu was-wasoor, nga boole ko ak parfum sikki wala misk original bi. Boo amee ñaar yépp baax na, benn boo ci amit baax na. Nga boole ko jambu saafara si, def ci koraay bi, def ci cuuraayu Liban bi, def ci sungufu was-wasoor bi, def ci parfum misk bi wala sikk bi. Nga def ko kii bu doy, maanaam ndox bu doy. Léegi nag sangu bi, sëriñ bi numéro bi spécial, incha allah dinaa ci ñëw. Léegi sangu bi ëmmadi dafa am ay choix. Bi ci gën a ndaw 7 jours la, 7 fan nga koy sangoo, wala 17 fan mu di 17 jours, wala 21 jours, wala 41 jours, wala 66 jours. Yaay la waajo doon wax naan yaay choisir. Waaw, app bi ci gën a ndaw 7 jours la, 7 fan, wala 17 jours, wala 21 jours, wala 41 jours, wala 66 jours. Ma wax ko ci wolof: 7 fan, wala 17 fan, wala 21 fan, wala 41 fan, wala 66 fan. Léegi loolu nga koy sangoo. Yaay boo ci commencé daal mën ngaa yem foofa. Boo ci yéene rek yow yaay choisir. Mbokk yi, loolu day képp koo xam ne def nga ko, incha allahu taala, xaw ma lu la tëjoon, xaw ma la kilifa goo xam ne xaw ma fa muy roote, waaye fa muy sotti baax na, waaye xaw ma lu la tëjoon de, waaye lii moom moo lay ubbi ci kàttanu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, incha allahu taala.